FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Port bi ñu def fa ci waaxi Ndaayaan, yéenekaay yu bëri daanaka moom la ñu xëy, kenn ku ci ne duñu ko nettali, duñu xamal ne xeeru njëkk wa teg nañu ko. Sénégal kay jamono ji ma ngay xool fu sore sori. Le Soleil yéenekaay moo xëy duñu ko nettali, duñu xamal rek ne jamono ji kay réew Sénégal pexe yi xam ko moom la jël mooy ay jumtuwaay yu muccaay yoo xam ne kon bëgg nañu ko fay def. Njiitu réew président Macky Sall moom nag port boo xamante ni si kon benn lay doon ci dénd wi nga xam ne kon mooy déndu Afrique sowu jant, moom la ñu fi bëgg a samp. Su naataango yi diñu fàttali ne njiitu réew mi ni ko ci altine ji kay la teg xeeru njëkku lu jëm ci wàllu ko port bi nga xam ne kon port bi lu bëri bëri lañ fa mën a liggéey, ña ngi ko def foofee ca Ndaayaan. Yéenekaay bi diñu xamal ne loolee lañ ci jublu rek mooy fexe rek ba jamono ji Ndakaaru na mu fatte, ñu fexe rek ba mu mën a nokkiwaat bu baax a baax. Sunu naataango yi dina xamal ne liggéeyu ko lu soxal wàllu ko port boobu nga xam ne kon moom la ñu bëgg a def lu toll nag ci 1200 ci ay hectares yoo xam ne kon fa lañu ko bëgg a def, ci ñaari pàcc nag lañu ko bëgg a def. Yéenekaay bi diñu xamal ne lu jë lu njëkk li nag bokk na ci 3000 milliards yoo xam ne kon bëgg nañu ko caa def. Sunu naataango yi dina xamal ne jamono ji kay li nga xam ne kon bu ñu sukkandikoo ci papier wala këyit yi nga xam ne kon jox nañu ko ñii di taskatu xibaar yi, loolee naka lañ ca jot a fësal. Cérémonie bi nga xam ne kon mooy jotaay bu doon nañu ko amal lu jëm ci wàllu ko liggéey yooyu nga xam ne kon moom lañ doon amal ci teewaayu ko directeur général bu port autonome bu Ndakaaru Ababacar Sadikh Bey. Yéenekaay bi diñu xamal ne njiitu kii moom moo di DP World mi nga xam ne moo yor wàllu ko liggéey bi, moom itam ma nga foon doon Sultan Ahmed Ibn Salayim. Yéenekaay bi diñu xamal nag ne luñ ci mën di nemee ko bëri na ñoo xam ne kon teewoon nañu fa ci ay kilifa, maire bu commune yi nga xam ne kon moom moo di Ndaayaan, doon dëkk bi nga xam ne kon daanaka ma nga ci wetu Popenguine. Yéenekaay bi diñu xamal ne ba tey ca diwaanu Kees mën nañoo wax ne kon kilifa ya fa nekkoon bëri woon nañu lool. Yéenekaay bi diñu xamal ne am na ci ab délégation bu mag boo xam ne kon ma nga bawoon ca réewu ko Mali. Ndaayaan, yéenekaay bi diñu xamal ne ab commune la bu ma nga nekk nag ci fi xam ne kon moom moo di ci waaxe Petite Côte bi ca Mbour. Yéenekaay bi diñu xamal ne ca boori diggante Tubaab Jalaaw yéen ci département bu Tëngéej daanaka soriwu ko benn yoon. Ba tey yéenekaay bi diñu xamal ne jëf ju mag ji nga xam ne kon moom lañu fa def, taarixu réew mi danañu ko jàpp bu baax a baax. Niki démb na kon lañu fas yéene door lu jëm ci wàllu liggéey. Les Échos yéenekaay ñu koy nettali duñu xamal ne port bu Ndaayaan bi nga xam ne kon moom lañu fas yéene def lu toll si 1200 ci ay hectares yoo xam ne kon dana ko fa def. Yéenekaay bi diñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku wàllu ko njëg gi itam danañu ko xoolaat, ndax lu toll si 410 ci ay milliards yoo xam ne kon jamono ji doora nañu ko ca Ndaayaan. Jamono ji kay ci digg ndox ma lañu tàmbali jëm ci wàllu ko liggéey. Yéenekaay bi di Le Quotidien bis bi moo ñu koy nettali dinu xamal ne lu toll si 3000 milliards yoo xam ne kon bu ñu eggee ba ci cëppaandaw la danañ ko ca def. Sunu naataangoo yi dina xamal ne kay jamono ji Sénégal a ngay tëmb ca biir ndox ma ak li nga xam moom moo di port bu mag bi nga xam ne kon bëgg nañu ko faa def. Ba tey Ndaayaan jamono ji kay ñëpp fa lañu teg bët ngir mën a xool lu jëm ci wàllu port bi nga xam ne kon teg nañu xeer wu njëkk ngir war a door liggéey ba nan lañ mujjee ak moom. Yéenekaay bi dina xamal ne loole daanaka bu ñu ko noppee dana doon bunt boo xam ne kon dana ubbil Sénégal li nga xam kon moom moo di àdduna ngir rek ñu bëri bëri man di ca bàyyi xel bu baax a baax. Sunu naataangoo yi dina xamal ne jamono ji kay port bi nga xam ne kon moom lañu fay def ndax dana egg ci ni nga xam ne kon noonu la ñu ko bëggee. Yéenekaay bi ne laaj ba samp na laas. Yéenekaay ne nag président Macky Sall ngay dalal xel yi, xelu askan wi. Yéenekaay bi xëy duñu xamal ne képp koo xam ne kon lu jëm ci wàllu projet bi am na lenn loo xam ne kon yàqal na la ko, bay ba sa xel dal ne nag la ca war ci ay ndàmpaay danañ la ko dàmp ci lépp loo xam ne kon war nga ko ca mën a am fii ak li nga xam kon moom moo di diggante weeru février wi nga xam ne kon moom la ñuy waajal balaa moo jeex. Képp ku ca yàqule dara danañ la dàmp la nga xam kon moom la war a. Yéenekaay bi xëy duñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji mooy li jëm ci wàllu ko ndàmpaay yooyu la moom ma nga cay bàyyi xel bu baax a baax. Lu jëm ci wàllu inauguration yu bëri yi nga xam ne kon moom lañu def ak ndoorte leen ci ay liggéey, Walf Fadjri Quotidien ne nag luñ ci mën di nemmeeku jamono ji dara nekkul lu ci ginnaaw lu rek ab campagne boo xam ne kon dañu koy làqatoo. Walf Fadjri Quotidien ne jongante local yi la ñu bokk moom li moom la ñuy waajal. Njiitu réew mi tax nag jamono ji muy gondi ñi nga xam ne kon moom di askanu Sénégal ngir ñu mën a bàyyi xel lu jëm ci wàllu jongante yi. Walf Fadjri Quotidien nekkay jamono ji ñi nga xam ne kon ñoom la samp ci bokk moomeel yi, ñooñu la bëgg a doole rek ci jongante bokk moomeel yi ñu ngi koy waajal moom njiitu réew président Macky Sall. Yéenekaay bi xëy du ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemme ko jamono ji carte gi la bëgg a waabale rek féetale ko ci boppam. Moo tax nag inauguration yi ak lancement lu jëm ci wàllu liggéey yi nga xam ne kon moom la ñuy door, loole rek mooy jubluwaay bi. Sunu naataango yi diñu xamal ne kay jamono ji la mu bëgg mooy dooleel mbooleem candidat yi nga xam ne kon samp na leen ci kanamu Sénégalais yi ci wàllu ko jongante yi ñu ngi koy waajal. Yéenekaay bi L'Info moom nag ma nga ca président Macky Sall mi nga xam ne kon jamono ji moom ma ngay fësal Li nga xam ne kon moom moo di boppam ci wàllu campagne boo xam ne kon daanaka da koo làqatoo ci ay jëf yoo xam mu ngi koy def diggante bilan boo xam ne kon mu ngi koy fësal ak ay inauguration ak itam lu jëm ci wàllu ay tekk xeer yoo xam ne kon daanaka fu ne mu ngi ko cay fësal moom kii di njiitu réew mi président Macky Sall. Yéenekaay bi xëy duñu xamal ne kay moom tàmbali na ab campagne am jëm ci jongante bokk moom li jàpp nañ ko 23 fan ci weeru janvier atum 2022 bi ñu nekk. Wujje politique gi yéenekaay bi xëy duñu xamal nag ne moom jamono ji mi ngi xaar li nga xam ne kon moom moo di ubbite campagne bi ngir mën a yëngal li nga xam ne kon moom moo di ab taxawaayam. Enquête yéenekaay ne nag luñ ci mën di nemmeeku jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la ñu nemmeeku ak lëxóor yi ñu gis ci biir réew mi, loole bokk na ci wàllu ko koomu réew mi ni nga xam ko noonu la ko yore. Yéenekaay bi xëy duñu xamal ne lu jëm ci wàllu ko njublan goo xam ne jëm na ci lu ëpp milliard ak genn wàll yoo xam ne kon jot nañu ko cee nemmeeku. Ki nga xam ne kon moo fi nekkoon meeru ko Ndakaaru doon opposant ku jë politique bi ci la bokk, moom nag gis na ne lu jëm ci wàllu ko li nga xam kon moom moo di daan yu jot nañu ko caa daan ak itam lu jëm ci wàllu 12 milliards yoo xam ne kon jot nañu ko cee nemmeeku. Yéenekaay bi duñu xamal ne kay luñ ci mën di nemmeeku jamono ji réew mi war nañu mën a xoolaat bu baax a baax anam bi nga xam ne kon moom lañu koy yore ak doxalin wi. Ba tey yéenekaay bi dellusiwaat na ci leneen loo xam ne kon jot nañu ko caa nemmeeku. Gouverneur bu Ndakaaru, yéenekaay bi ay dinu xamal ne jël na ab matuwaay boo xam ne kon li ji Jakarta yi nga xam ne kon dañuy def wàllum transport doon moto yi, loole nag tere nañ ko ca Ndakaaru. Sunu naataango yi di emedia.sn moo xëy dinu ko nett. Sunu naataango nekk ci internet bi xëy dinu xamal ne gouverneur kay tere na moto yi nga xam ne kon dañuy def wàllu ko transport foofee ca diwaanu ko Ndakaaru. Sunu naataango yi xëy dinu xamal ne loole nag ñi nga xam ko ñoom ñoo di transporteurs yi ña ngay fecc ka gundaandaatu, ndax kat nee nañu xibaar bu ñu bég la. Ba tey nag ñi nga xam ne ko ñoom ñoo ci doon yëngatu fesal seen ñuggu-ñuggu xol yu ñu nag lii ay jafe-jafe dëggantaan lay indi ci seen aw nekkin. Ba tey beneen yéene kaay di Critique moom ma nga ca lenn ci ay kilifa yoo xam ne kon dañ leen a teg loxo ci lenn ci ay njublang yoo xam ne kon dañu ko caa nemmeeku. Yéene kaay bi xëy di ñu xamal ne wàllum koppar yu askan wi joxoon leen ko ñu def ci ay luubal, am ñeneen ñoo xam ne kon daanaka li nga xam ne kon moo di ay bor yu jot nañu ko jël ngir rek feesal seen ay poste, lu ci bëri bëri delloo wunu ko. Yéene kaay bi xëy di ñu xamal ne moonte day loolee koppari askan wala fan lañu ko dugal, loolee war nañu ko gën a mën a leeral. Sunu naataango yi di ñu xamal ne kay nguuru Sénégal moom moo war a xoolaat bu baax a baax lii di taxawaay bi. Témoin yéene kaay moom ma nga ci wàllu ko douane bi nga xam ne kon luñ ci mën di nemmeeku ci atum 2021 bi nga xam ne kon moom la ñu génn lu toll si 1177 ci ay milliards yoo xam ne kon jot nañ ko dugal ci keesu nguur gi. Yéene kaay bi xëy di ñu xamal ni kay lii liggéey bu mag la boo xam ne kon ñii di waa douane jot nañu ko caa liggéey. Colonel Abdourahmane Dieye mi nga xam ne kon yéene kaay bi moo xëy di ñu xamal nag ne lu jëm ci wàllu recette yi nga xam ne kon moom lañ nemmeeku ci 2020 mi ngi tolloon ci 158 ci ay milliards. Yéene kaay bi di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko mbas mi daanaka lu ci bëree bëri rek moo ci indi ak gàllankoor ci wàllu ko dem ak dikk bi, rawatina jumtuwaay yi nga xam ne kon ñu ngi ko cay jëfandikoo. Sunu naataango yi di igfm.sn ñoom ña nga ci réewum Guinée, jafe-jafe yu nguur ga ña ngi koy gàlloo. Yéen kaay bi di ñu xamal ne takk der yi nga xam ne kon ñoo yore nguur ga ñoom nag daanaka féewuloo tàmbali na seen diggante ak ki nga xam ne kon ñoom ñoo di civil. Yéen kaay bi di ñu xamal ne jëriñ jore wàllum àttema moom nag lanu dàq. La tax ñu dàq ko nag mooy ab ndaje boo xam ne kon waa présidence ñoom ñoo ko woote woon, ñii di magistrat ya, moom ministre ba yëgul tinul. Loole nag moo tax mu yëkkatee kàddoom ñaawlu ko ca nag lañu ko jox bataaxal njeextal ay bis gi dàq ko. Yéen kaay bi xëy duñu xamale lii kay bunt la bu ma ngay fësal li nga xam ne kon daanaka mooy indi coow ci lu jëm ci wàll ka li nga xam ne kon moom moo di diggante takk der yi ak ñii di civil yi foofee ci réewum Guinée. CEDEAO, yéen kaay bi Dakaractu.com xëy duñu xamal nag ne jamono ji ndax moom li nga xam ne kon moom lay wane noonu la war a demee, ndax nag commission bi nga xam ne kon mooy commission bu CEDEAO njiit la waroon naa jeexal, yokkal nañu ko 4 weer. Yéen kaay bi xëy duñu xamal ne yokku mandat moom ndax noonu la war a demee. Sunu naataangoo yi xëy duñu xamal nag ne bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Africa Intelligence, Dakaractu ñu koy nettali ne nag kii di Jean Claude Kassi Brou mi nga xam ne kon moom moo fa nekkoon niki nag booba ak léegi daanaka mandaam jeex na, lu tax ñu yokkal ko 4 weer yi. Yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne loole nag daanaka ñu ci bëri bëri bàyyi wuñu ko woon xel, waaye nag CEDEAO gi nga xam ne ku ëppal sa mandat wala nga bëgg caa xaabaabal moom moo la waroon dellusiwaatal ndax moo war a jëfe noonu. Yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne tegtal la boo xam ne kon buy tey xel la lool. Dakaractu.com ca la ñu koy jeexale, ña nga ca mbas mi di coronavirus. Yéenekaay bi di ñu xamal ne réewum Sénégal talaatay tey ji 4 fan ci weeru janvier atum 2022 réew mi lu toll si 274 nit am nañ ci doomu jàngoro ji, 149 ñu ko amul wér nañu, lim nañ ci kenn ku ci faatu, 7 ña nga Sowétas. Mbokk yi, yéenekaay yaa ngoog, dig di jëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.